Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ànd ak yéen kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ndogu yi ñuy togg ci atum 2021. Tey nag di 25 ci weeru koor, tombeek le 8 mai 2021. Gis nga ñu ngi kër sëriñ bi, weeru koor nu muy animé rek, jaaykat yi tamit desuñu, taalibe yi tamit ñu ngi jógee fépp ci réew mi, ci àdduna bi pour ñëw amal ay ziar rek ak andi seeni addiya, seeni ziar ci ndogu yi. Ñu ngi ànd ak comme ndogu égal joxe ndogu, moo tax tamit ñi dañuy jóge fépp ci réew mi, ci àdduna bi. Ñii ñu ngi nekk ci fu sori, ñoom it seen addiya mu ngi agsi bu baax a baax a baax, ndax Baye Fall moom ku ne dafa war a joxe ndogu, moo tax ñu ngi koy joxe it bu baax a baax a baax a baax. Waaw leen góor, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi ànd nii ak kër Serigne Cheikh Ndigal Fall fu mu toll nii 9 heures bu jotee rek ñu xëy si fii, soxna yi ñoom nekk ci waañ bi, góor yàlla yi tamit ñii dem marché nekk ci màjjal mi, ñii dem seras, ñii tamit bu 10 heures tamit mu am kuréelu Zikrullah gamaat gi di 10 heures midi, ñoom it dañ ko fi amal. Gis nga matt mi tamit mu ngi fii, ñii di xar matt kër sëriñ bi weeru koor, kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Gis nga fii nag mooy keesu soxna yi, gis nga ñu ngi dugg ak a génn. Boo duggee ci biir tamit soxna yi ñu ngi def ay kuréel, ñii nekk ci ndawal yi di defar, ñii nekk ci pombiteer yi, ñii nekk ci soble yi, ku nekk yaa ngi ci dara, ñii nekk di selal yi ndab. Loolu yëpp lañ fi xëyee saa su ne. Ñu ngi jàkkaarloo ni ak Serigne Moustapha di doom ci Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu nekk di jàmmante. Gis ngeen marché bi, jaaykat yi comme niñ leen ko waxee rek, ñoom it dañ fay xëy ci saa su ne rek. Kon ñu ànd ak gamaat gi 10 heures midi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Dimbali leen ma ne aajo fa jóg mbir bu jub doole mbir bu yokk ba yokk xéewal ba ko barkeel xéewal tax gudd fan ak wér gu yaram.
Fa yéen waa Gamaat 10 heures midi nii lañ ko jàppoo bés bu jëkk ba dem bés bu mujj ci koor gi rek. Saa suñu xëyee 10 heures ba midi dañ fi amal zikar, ñu tuddee ko gamaat gi. Tey nag di 25 ci weeru koor. Tey nag mooy daayira ñeeño yi, tey la ñuy fas yéene jébbale seeni daayira. Ñoom nag la ñu àndal nii, ñu aajoo ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall di ay ñeeño. Ñoom nag dañoo am daayira, ñoom it dañuy def 25 yu ne ñuy njëbbal seeni addiya yu ñuy dajale di ko jébbal sëriñ bi. Moo tax ñoom ñoo daje nii ci kër gi di nekk nag di waajal rek. Ci kanam dinañu ànd ak yéen ak lépp lu fiy xew ci wàllu njëbbal. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ndogu ñuy togg. Gis ngeen tamit nu ñu koy waxee matt yi nu mu amee solo lool fii, ndax matt yi moom la ñuy toggee. Gis nga tamit moom it bu ñu xëyee rek, bu waxtu bi di jub si rek, dañ koy def ay saam, ndax ay kuréel la, ay cin, ku nekk nga ñëw jël sa saam daal di dem taal. Gis ngeen Serigne Cheikh Ndigal daa génnoon ak siwaat na nii ci kër gi. Ñu fàttaliku na rek ni tey la 25 ci weeru koor ci ndogu yi ñuy togg ci atum 2021, mu tombeek le 8 mai. Kon ñu ànd ak yéen ak Serigne Cheikh Ndigal ak ziyaar yu ñuy amal ci 25 ci weeru koor.
Lay bare faal li du neen Yàlla la, bu doon neen du sore faal. La ilaha illallah. Bayu góor yaa mat borom faal, mat borom day borom. Cheikh Bayu góor yaa mat borom faal. La ilaha illallah. Cheikh Bayu góor yaa mat borom faal. La ilaha illallah. La ilaha faal.
Ndax yow lañ ko war a siyaar.
Man xam naa doomu xam ne daje na nga farata ci Espagne ñu mën ko am. Kon nag ndimbal loolu nag ànd ñun ñëpp ñëw di la ko yàlla nga defal ñu ko, ndax ñoom kat ñi ngi ci yoon jëm ci mag te dinañ soxla ku leen.
Te Fall ñaan nañu bu baax Fall yaram Fall loolu Fall ci wér Fall sa yàgg loolu Fall.
Faal yoonu Yàlla la,
Nañ ci sax, waaye ñoo ngi nuy ñaanal sëriñ bi dimbalu. Nee na ginnaaw bu mu la nuyoo, waaw, sëriñ bi nee na addee ji mi ngi koy dugal jox sëñ Abo mu yóbbu nu ko ci liggéeyam sëñ Fallu. Waaw, ginnaaw bun jotalee kaddu yi, dégloo leen. Jóge ci sunu jëwriñ ji jëm ci sunu kilifa nun ñëpp, muy Baye Aliou Mbaye. Sëriñ bi Baye Aliou mi ngi saa su ne mi leen di soññi te lu mu leen digal nu ànd ak moom te loola, muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Wax na ma newet ni naa ko jotal ay kaddu, ndax mbooloo moo gis am na ci ñoo xamante ni dañ caa doon ay jàmbaar, waaye nee na ma bu ma tudd tur, su ma waxee loolu rek ñooñu xam nañ seen bopp. Waaye nee na mbooloo mépp ay jàmbaar lañu, waaye nee na liggéey boo gis am na ñu te jiitu. Nee na ginnaaw loolu moo ngi lay sant bu baax te di la ñaanal sunu borom yàggal la fi sunu kanam. Ba tey Baye Aliou wax ni képp koo xamante ni aju nga ci sëriñ bi te di ak ñeeño, am nga ndigalul bokk ci biir daayira bi, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ndax neen lu baax ñëpp ko bëgg. Ko xam liggéey bii dëgg fi ko sëriñ bi yóbbu, war ngaa mën a góorgóorlu gën a jaajowaat te xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon nag Baye Aliou nee na nañ ci gën a góorgóorlu. Lool te wéral la, kàttanal la, lu yàgg topp sa ginnaaw di la liggéeyal. Foo noonu fii la, ñu ni fii la, foo ne ñu ni fii kat du fi.
Borom ndigal Fall, borom saam, borom Tuba Fall, borom Daaru Fall, yow sa waay du ñeetaan, sa waay morom nu ne ndimbal la lay ñaanta am nga koy Fall, ne leen doley biir ak biteew, ndimbal la lay ñaanta am nga koy Fall, doley biir Fall ak biteew. Alsaan, Alsaan, man du daayira boo xam sax nun dañuy daje rek di réunion. Nun daal bu weeru koor wi taxawee rek, kenn ku ne ci nun rek soññ nga sa bopp, wane ni daayira bi daal lii la ñuy teg ak lii la ñuy joxe rek, nga daal di koy waajal. Nee na nag nu ñaanal dimbali nu bareel fi ñu ko bëgg a yeggale rek nu yeggale ko. Noo ngi lay ñaanal nga yàgg fii nag lool, ndax kenn ku ne ci nun rek, man mii rek doy naa ci exemple. Nun ñi ñëpp kenn ku ne dugg nga ci biiram, jàppale ko ci sayir, jàppale ko ci baatin. Lu waay di def moo ko def, yow xeeboo dërëm, xeeboo ñaar dërëm, sonaloo kenn, te lu ci waay ne yaa ko ca man fuuf. Kenn ku ne ci nun defal nga ko loo xam ne lii mënu ko ci addiya, mënu ko ci addiya, mënu ko ci njabootam, mënu ko ci addiya, te tegoo kenn dara, te lu waay nekk yaa ko cay jàppale, defal ko ca ba defal ko ci lu kawe njortam. Loolu rek ba barki dem rek am na taalibe bu wàcc di taal suñu am di cikki la nga ca def lépp.
Ju baax ji xam nga dama koy duppal ñi dan ni ñeeño yi, dan ni maam dayre ñeeño yi, waaye dayre ñi nu ñee ci sëñ Cheikh Ndigal mii. Li tax ma ni dayre ñi nu ñee ci sëñ Cheikh Ndigal mii, kenn ku ci nekk ci ñun ñii defal na loo xam ni féetale la foo xam ni say bokk ak say dëkkandoo ñeenan la. Moo tax ma ni dayre sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam si ni dañ noo ñee ak jëmm ji. Man nag damaa bëgg ñu bind Modou Mbaye Touba, bind leen Modou Mbaye Touba.
Bokk
ndax it nag ji dëgg.
Ñàkk cey bu nu wóorul.
Dama ni am ji balaa am solo, balaa baykat ba yaakaaram gën a dolliku, xolam mbott tey day ŋaax, ah day wala ngaan. Waaye ñi mii, ah maam ji mii fii nu ko jiyeel barke borom Tuubaa Mbakke ci mu wala ngaan mbott yaa ngi ŋaax.
Mbott yaa ngi fii ŋaax de.
Xam nga li ma gën a daaneel bale a faleeram ci yow mooy bi ambuloo bi ñëwee nga woo sa rakk ju baax jee nga xamee ni sii ah tubaar fa kàlla masàllaa, mbooleem koo bokkal ku baax ka dañ lay diglu rek, moo tax doo leen te ate doo leen tere dara.
Ñu ñëw, enveloppe bi ñëw, nga di ko am teel ma ko ndax dama koo bëgg a dugal ci liggéey bee nga xam ne si ni am mooy liggéey Sëñ Fallu bi. Xam nga ab sëriñ nii lay mel, ab sëriñ di koy lonk lay yor, da lay jotul loo jotut. Déggoo ma de.
Dégg nan la
Ab sëriñ di koy lonk lay yor, da lay lonkal loo jotut, waaye fii mu lonk ba mu daan ci tànk foofu ñun ci ñun xoolal ji kenn jotu ko ci.
Te di leen sant te di leen gërëm ci liggéey bi ak àndandoo gi. Nee na kilifa gu nekk mbooloo mu ànd la bëgg. Nee na mbooloo bu àndee rek, nee na Yàlla da cay def yërmande. Te nee na mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñetti nit. Sëriñ bi nee na mi ngi yëg seen taxawaay boobu ba tey. Nee na ay at la. Te nee na delluwu leen ci gannaaw. Nee na olof dafa wax ne lu yàgg dëgg la. Te nee na li yàgg ngeen koo def. Nee na moom it day set fu mu yaakaar ne ak dolli ko ak dolli ko ma nga fa mu ko fay def. Nee na sëñ bi mu ko jox tey kat. Nee na day mbokk. Nee na barki dem mu naan sëñ Moussa Fall. Neel Cheikh Fall. Mi ngi togg mu may xeeñ di ma romb di jàll rek. Nee na moo tax mu def lii. Mu xam ne nee na cër bi moo ko moom. Nee na da koo defoon waaru biir rek. Nee na lépp ñoom la. Nee na mi ngi leen di ñaanal ci seen daraja. Daraja ñooñu ñu ko jox. Ak nee na ñi tax ngeen jox ko ko. Nee na Yàlla na la ko Yàlla fulal. Dencal leen ko fu yàq yeggul. Nee na taal bu ne la ca xolam mooy njàqare. Nee na Yàlla na ko Yàlla dindil. Nee na lépp lu nu am yaakaar te muy lu baax, nee na Yàlla ko ci Yàlla jotal. Nee na jërë ngeen jëf. Fooy toll waxal amin.
Liggéey bi mu Tuuba Fall yaram nañ fi yàgg digg wér. Fall yaram nañ fi yàgg digg wér.
Jërëjëf, ñaanal ñu mbokki taalib yëpp a ngi toog di dégg. Nee na yéen ñëpp na ngeen am jàmm. Fàtte sëñ Cheikh Fall mukk moom itam wàll. Amin seen barke Mbakke. Jërëjëf Mbakke, tawfeex. Mat na kat.
Nee na sëriñ bi nee na liggéey bi mat na.
Bi nga xamante ne nii daayira ñee ñooy Serigne Cheikh nañ nag léegi jébbale seen addi ba noppi, ci la ko Serigne Cheikh ndigal jël jox ko Serigne Moustapha Fall bu sa ñaan mu dem yët ko Serigne Abo moom Serigne Fallou Mbacke. Serigne Fallou Mbacke mi nga xamante ne nii mooy moom doomi Serigne Touba. Ni ko noonu nag ci la Serigne Abo Mbacke wooye Serigne Cheikh ndigal Fall téléphone, daal di koy wax ne ko nag liggéey bi mat na, egg na, Yàlla ci suñu borom def tawfeex ñoom ñëpp. Ci kanamu taalibe yëpp la ko Serigne Abo wooyee téléphone. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom jàppale, dimbali ci barke Serigne bi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ربنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ربنا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Ndigal TV, tey ñu ngi fii ci buntu kër Serigne Abdou Rokhaya Fall, mu nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Mor Talla Fall, moo Serigne Mor Talla Fall fii ci buntu kër Serigne Abdou Rokhaya Fall, ngir ñëw fi bëgg leen defal ndogu Baye Fall. Ndogu Baye Fall tey nag 25 ci weeru koor, di bisub gaawu, ñu ñëw fi nag ànd ak sunu caméraman Serigne Assane Ngom Mor Thiam, taxaw ak sunu jëwriñ ji nga xamante ne jëwriñ ci kër gi sëñ Modou Mbaye. Kon dañuy dugg ci biir kër gi xool liggéey bi ni mu fiy demee.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, gën a dolli ak wéram. Mbokk yi, ñu am mbégte tey toogaat fii ci seen émission Ëttu Murit, ne ci ëttub Cheikh Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Ginnaaw bu ñu ziare ki nga xam ne moo fi toog toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall, waaye siyaare itam Serigne Abdou Rokhaya Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Mor Talla Fall. Ñi ngi toog ak Serigne Abdou Sakor Fall moom sëñ Mor Talla. Dañu koy bàyyi mu nuyoo ak bokki taalibe yi. Su nuyoo ba noppi nag, ñu daal di ànd ak bokk yi ci biir waxtaan wi mi nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Mor Talla Fall.
Damaa ñu ko suñu Mor Talla Fall ñëpp ñëpp ak sët yi ñëpp rek di ñaanal jàmm ak xéewal. Ñu ko fekkee nag yàlla na ko fi Baye Fall moom amul wax, jëf rek la. Kon nag jërëjëf, jàmm ak xéewal Fall.
Pause naa ko ah.
Waaw, ok, jërëjëf.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barke Borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi baaxoo di seetaan seen télévision Lamp Fall TV ci seen émission bi ñu duppee Ëttu Murit, ñu di ko amal alxames bu jot bu 20 heures tegalee 30 minute. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll dellusiwaat na ànd ak suñu caméraman Alaaji Fallou Sow, ñu àndaat ak moom di leen nuyu nuyoob lislaam, Di jiital ci nuyoo boobu saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom gën ko fee yàggal te gën a dolli ak wéram, te déggloo ñu pasteefam ba naal yi mu naalal lislaam yépp ñu àggale ko te ànd ko ak moom ci am ci ngërëmul sëriñ bi. Mbokk yi, tey ñu am mbégte bu baax di tabbi ci ëtt boo xam ne benn la ci ëttu taalibey Sëriñ Touba yi, waaye ëtt boo xam ne benn la ci ëttu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, tabbi ci ëtt boo xam ne ëttu góor Yàlla gu mag la woon, goo xam ne liggéeyal na lislaam, liggéeyal tariixa bi, waaye liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ëtt boobu di ëttu Serigne Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñuy jaare bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne mooy xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yépp nag. Di beral siyaar xalifa Serigne Mor Talla Fall di Serigne Abdou Rokhaya Fall, di siyaare mboolem ay rakam, di Serigne maam Ndam Fall mi nga xam ne jataay bii ci moom la soqi ko, waaye di siyaare Serigne Abdou Sakkoor Fall mi nga xam ne da ngeen dégg kàddoom léegi. Di am mbégte di dal ak yéen fii ci ëtt bi, feggoo fi ak sunu sëriñ di Serigne Mbacke Ndiaye, waaye mu feggoo ak Serigne Maam Cheikh Fall moom Baye Ndam Fall. Ñu fas yéene yëkkati ay kàddu rek, ñu ànd ko ak sunu bokki taalibe yi nag nga xam ne moo di suñu Ndigal TV, di njabootu Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Mahamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu leen di jaajëfal baax a baax ci liggéey bi. Fas yéene bàyyi kàddu gi rek Serigne Mbacke Ndiaye mu nuyoo ak bokki taalibe yi, dalal ñu ci ëtt bi nga xam ne kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye kenn la itam ci ñi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci wuutu ay magam ci boppu yoon wi. Ñu fas yéene ànd ak ñoom nag ci mujjug koor gi, ci ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy togg di ko jébbal ku fi nekkal Serigne Touba. Kon
Sëriñ Falilou Galass Sylla, ñu ngi lay nuyu lu gën a bari, yow ak ñi nga àndal ñëw fi muy Ndigal TV, Mor Thiam moom Sëriñ Cheikh Ndigal dikk ngeen ànd ko di jël si ab liggéey fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di kër Sëriñ Mor Talla Fall, xalifaam di Sëriñ Abdoulaye Fall moom Sëriñ Mor Talla. Ñu ngi koy ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di la xamal ni rek wax ji moom daanaka jëru baril, ndax li ma ta wax lépp wax nga ko. Ñoo ngi ñaan Sëriñ Muntaxa mi fi nekk, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko fi sa borom yàggal lool te may ko ak wér, ba naa lii mu naalal maamam ju baax ja te Xaadimul Mustafaa mu def ko na mu ko bëggee tan ànd ko moom. Di ñaan Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekk, nekkal fi Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko fi sa borom yàggal lool te may ko ak wér, ba liggéey bi nga xam ni ndigal lu bàyyi ko kër Sëriñ Tuubaa tàbbi kër Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb mi fi Cheikh Ibra def ko ànd koo ki rakkam, loola Yàlla na yàgg ci loxoom lool tam ànd ko wér. Bi nga demee kër Sëriñ Cheikh Jëmb it mel na ni dem nga ci kër yëpp, ndax moo fi nekk, nekkal fi Cheikh Ibra, ñi fi nekk ñëpp ay rakkam lañu. Liggéeyu Cheikh Ibra nag dañoo dem ba àgg ci foo xam ne xajatul ci genn kër, moo waral liggéey bi fenn fu nekk di fa liggéey. Kon fii nga dikk di ëttub Sëriñ Mor Talla, Sëriñ Mor Talla moom liggéeyum ndogoom lu yàgg a yàgg la, ndax nekk gi mu nekkoon ci ku tedd ki di Xaadimul Moustapha, bi nga xamee ni maam Cheikh Xaadimul Moustapha jox na ndigal maam Cheikh Ibra Fall, te ndigal loola mu tabbi ci noppal sëriñ nopp Sëriñ Mor Talla, ba nga xamee ni noppi nañoo gis maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Modou Moustapha Fall di ko liggéey. Liggéey boobee da ko àndoon ak mag, da ko àndoon ak rakkam ji di Sëriñ Mor Talla. Sëriñ Mor Talla nekk Xuru Mbàkke di ko toggal ay ndogu, te teewul lu mu am yët na ko magam Sëriñ Moustapha Fall. Waaye ndigal li nga xam ne Sëriñ Tuubaa digal na ko Cheikh Moustapha Fall nag, digal na ko Sëriñ Cheikh Ibra Fall nag, moo waral ndigal loolee kenn jiituwul ci Sëriñ Mor Talla. Waaye Sëriñ Mor Talla nag li ko waral loola mooy àqiqatu ak sarixatu la boole woon, ndax yar gi ko sëriñ bi yaroon. Kon bi mu déggee ndigal li bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa rek la Cheikh la bi mu noppee gis Cheikh Ibra Fall te Sëriñ Modou Moussa di ko liggéey, la àndoon ak moom di liggéey liggéey boobee, te teewul Sëriñ Modou Moustapha Fall moo doon kilifaam, dib sëriñam, di magal. Kon bu dee liggéey Sëriñ Moustapha Fall di liggéey, Sëriñ Mor Talla di liggéey, te lépp ndigal la Sëriñ Tuubaa rek la bëgg a fas yéene dundal. Kon ndogu moom yàgg na ci fii kër Sëriñ Mor Talla. Li waral leeral gi nag nga di ko bëgg it ba njabal si maam Cheikh Fall mii nga xam ni mooy doomi Sëriñ Daam Abdourahmane, te nga xam ni sëtub Sëriñ Mor Talla, lim ci wax te di leen ko leeral mën na leen ko leeral bu baax a baax. Waaye Sëriñ Abdou daal ñoo ngi ñaan sa borom yàggal ko fi lool, moo ko ab Sëriñ Abdourahmane ak Sëriñ Abdou Sakkoor ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Talla gi. Njabootu Sëriñ Mor Talla nag sët yi moom Sëriñ Cheikh Khadim moo ci jiitu, waaye liggéey bii ñuy liggéey nag Ànd nañ ko Sëriñ Badara Fall moom Sëriñ Basiiru Fall mu mag ma, ndax Sëriñ Taala, Sëriñ Badara Fall mooy doomi Sëriñ Taala Yaasin, Sëriñ Taala Yaasin di doomi Sëriñ Basiiru Fall mu mag ma. Waaye Sëriñ Basiiru Fall nag ak Sëriñ Mor Talla dañoo àndoon. Kon ànd boobee ñu àndoon nag moom lañ fas yéenee wéyal ba faw. Loola daal mooy li nga xam ne mooy li nekk ci kër gi. Sëriñ Fallu, ñoo ngi lay sant bu baax. Kaddu gi maam Cheikh Fall laa koy jox, lu ci mat a leeral lépp dana ko leeral. Wasalaam.
Baax, amatina solo lool Baye Serigne Mbacke Ndiaye di jëwriñi kër sëñ Mor Talla Fall ci li nga indi ci ak leeral. Kon dañuy daal di bàyyee kàddu gi Serigne Maam Cheikh ngir nag taatan buñ bëggoon a xam kan mooy jëmmi sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall ko jël, nanu nga ñu koy indi la ci njëlbeen jëmmi sëñ Mor Talla.
Fi teew ci turu Lamp Fall TV ci émission biñ tudde Ëttu Murit. Kon ñuy tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi ci yow, nga jàllale ñu ko ci mboolem ñi nga bokkal télévision bi ak rajo bi ba ci kilifa ak télé bi. Ñu ñaan sunu borom defal leen jàmm ak tawféex, fi ngeen bëgg a àggale liggéey bi ngeen àggale ko fa. Te lii ngeen di tasaare ci yoon wi muy lu mat a xam, di liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne ni defoon na ko ci mag ñi, ngeen koy tasaare ngir bëgg koo xamal nit ñi. Loolee am na solo lool, ndax bari na ñoo xam ne nii bari na lu leen ump, waaye ci fu mel nii lañ koy xame. Ngeen daje feeg it waa kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall, waa Ndigal TV, ñoom it ñuy tasaare fépp foo xam dañ fay togg ndogit, ñu koy jël di ko xamal nit ñi. Te ndogul yi nag am cosaan lool, ndax ba dañoo bi att bi ngeen ñëw atu sëñ Mor Talla Fall di ñaareelu doom ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mor Talla Fall mi gane àdduna 1894 ca Gànjool, ndax Cheikh Ibra bi ko sëñ Touba wàccee da ko yebal mu dem Ndar. Foofa nag ba mu demee Ndar ca Gànjool fa la gise wàll yu mag moo xam ne nii Sëriñ Cheikh Ibra jël na doomam di soxna Fat Diop, am ci moom sëñ Aliou Fall Mbawar ak sëñ Mor Talla Fall. Amoon nañ yeneen rakk yoo xam ne nii jotuñoo doon mag, waaye ñoom ñaar ñi la ñoo ci doon mag ba seenu njaboot nekk fi tey. Kon sëñ Mor Talla mi ngi gane àdduna 1894 ca Gànjol. Cheikh Ibra moo ko dalal, jàngal ko lu bari ci alxuraan. Waaye bi mu amee 13 at, fekk booba Serigne Touba mi ngi Ceyeen Jolof, ca la ko Cheikh Ibra siyaare ji woon, ànd ak njaboot gu baree bari. Ba mu demee ñam fa bàyyi bari na ñum fa bàyyi ci doom, waaye sëñ Mor Talla ci la bokk ci ndigalul Serigne Touba. Kon ca Ceyeen Jolof 1907 ci la Cheikh Ibra jébbal Serigne Touba sëñ Mor Talla, nga xam ne boobu sëñ Mor Talla 13 at mu nekk ca Ceyeen Jolof, sëriñ bi di ko fa liggéeyloo, muy boole taxan ak root ak lépp loo xam ne xeetu tarbiya la, sëñ bi di ko fa defloo, comme na ko Cheikh Ibra defoon doon ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor la mu fa nekkee woon, sëñ Mor Talla bi mu nekkee ci yéen liggéey boobu la ko sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo. Ni ko sëriñ Moussa Ka waxee, Cheikh Ibra bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara yi di suur, mu njëkk a yalwaane li wër di wër, ñu di ko ree di tex texi len yendoor liggéey fanaanee root, gaa yi nelaw banaa xuréet bali ganaar li ko kuréet moo fa xewul dawul doxi. Kon xitma boobu nga xam ne nii Cheikh Ibrahima Fall moom la doon defal Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor, Serigne Mor Talla bi ko Cheikh Ibrahima Fall jébbalee Serigne Touba ca Thiène, ci xitma boobu la nekkoon di liggéeyal Serigne Touba ci mboolem lépp loo xam ne nii ak tarbiya la mu nekk ci. Fa la nekk ak Serigne bi ba 1912. 1912 ci la Serigne bi jógee dem Njaareem, tubaab bi yóbbu ko Njaareem. Ca lay wax ne raamu masiri ila Jurbel la daal lasasin law ayanu sirra maa fi sayri ma raamu. Ndeke boobu tubaab bi moom yi toxal gi mu toxal sëñ bi ci yéen yóbbu ko Jolof, yóbbu ko Njaareem di résidence surveillée, booba yàlla nëbbu na ci mbóot moo xam ne nii tubaab yi bu ñu xamoon loolu duñ ko def. Ca la nag Sëriñ Tuubaa toxu ànd ak njaboot gi, ci la jëlaale Sëriñ Mor Talla ci yéen ànd ak moom Njaareem ci 1912. 1912 nag bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaareem boo fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi ngi Thiès, nekk fa di liggéey, yor ay tool di yar njaboot gi. Di fa yoo xam ne nii àndoon na ak ñoom di leen yar ci kër gu mag. Wax nañ ne sëñ Mor Talla li taxoon mu gën a jaaxal sëñ Modou Mamoun lool, ndax dañoo bokkoon ci ëttu Serigne Touba boobu ca Njaareem, xam ne jaxasoo woon nañ lool, ku ci nekk ci ñoom Serigne Touba am lu mu lay defloo ci biir kër gu mag.
Sëriñ Mor Talla bi ñëwee kër gu mag, wax nañ ne bokk na ci ñi nga xam ne sëñ bi lim leen féetal mooy di lay kees yi ak di ko sellal, ak it léeg-léeg sëñ bi toog ci biir, mu toog ci bitti kees gi di yëkkati ay xasida. Loolee la nekke woon ca kër sëriñ bi ba nga xam ne nii 1927 ba sëñ bi ñibbi aljanna ci son sëñ Mor Talla génnul loxoy sëriñ Touba. Nga xam ne kon 1907 ba 1927 mu nekk 20 at yoo xam ne nii sëriñ Mor Talla génnul ci loxoy sëriñ Touba. Nga xam ne wax nañ ne fa la sampe kër sëriñ bi, soxnaam su njëkk sëñ Touba moo ko ko jox. Loolu nag kon day wax ne sëñ Mor Talla xamul ku dul sëriñ Touba, lépp lu nekk ci moom rek sëriñ Touba moo ko ci def. Ndogu yi nga xam ne nag sëñ Mor Talla tey ñëwee ngeen ci këram ñu koy togg, sëñ Mor Talla 1930 la tàmbalee togg ndogu. Waaw, 1930. Bu dee Cheikh Ibra moom 1916 la tàmbalee togg ndogu, ndax Cheikh Ibra bi sëñ Touba ñëwee njaareem boobu mu ngi Cees da ko woolu, 1906 la ko woolu, mu ñëw fekk ko njaareem ci 29 fan ci Saabaan, ci sent bu njëkk ci baraxlu la ko sëriñ Touba woo, mu jóge kër Cheikh fekk si ko këram, kër gu mag. Mu ne ko damay séntu aw gan te dama bëgg nga leen di bijjanti di leen toggal ay reer. Loolu la ko sëriñ Touba wax. Cheikh Ibra bi mu jógee ànd ak sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Modou Lo Thiès ak sëñ Massamba Ndiaye wàqi, bi mu demee ba sëriñ bi loolu la ko wax ñaanal ko, mu jóg àndaat ak mbooloo mi dem. Bi muy ñibbi nag ba dugg kër Cheikh la taxawal mbooloo mi wax leen ne leen ndax xam ngeen sëriñ Touba lim ma digal. Mbooloo mi ne ko Faal xanaa nga xamal ñu ko. Mu ne leen, mu ne sëñ Yaaram lan la sëñ bi wax? Mu ne ko sëriñ bi nee na day séntu ay gan te bëgg nga leen di bijjanti di leen toggal ay reer. Mu ne yaaram xam ngeen li sëñ bi wax? Ñu ne ko xanaa Faal nga xamal ñu ko. Mu ne sëñ bi damaa digal ma di ko toggal ay ndogu. Gan ñi muy wax mooy bisi weeru koor. Kon ay ndogu la ma sëñ bi digal ma koy togg di ko yët ci weeru koor. Daan ne sëriñ Yaaram Mbay bindal ma tànk. Sëriñ Yaaram bind tànk, mu xool ko mu nekk taa tombe ak kaaf. Mu ne ko yaaram adat ko mooy lim ko, tànk bi ñaata la? Mu ne ko tànk bi taa tombe yi 300 la, kaaf gi 20 la. Mu ne ko yaram wàññi ko, ndax bisu tey laa bëgg ngeen xam lan la ak ndogu yi lan laa ciy digge képp ku ci def ab dërëm. Ne ko bindaat ko, mu far taa tombe gi bindaat ko taati daro ak kaaf. Mu ne ko wàññi ko, mu nekk, mu ne ko taa bii 9 la, kaaf gi 20 la, boo ko boolee muy 29. Mu ne ko tey la lan? Mu ne ko tey la 29 ci baraxlu. Mu ne ko kon adat bii moo toll ak bisu tey bii. Kon Serigne Touba damay digal ne tey la ñuy séentu weer waaye suba lay feeñ, kon suba la ñu war a tàmbalee togg ndogu yi. Daal di ne tànk gi nga bind mu tolloog 29, maa ngi dige ci ndogu yi képp ku ci def lu toll ne tànk, tànk boobu mooy genn wàllu 15, ku ci def lu toll ne tànk ma fàggul la ci barkeb Serigne Touba, dootoo am naqaru àdduna ak alaxira te bu faatu tabbi aljanna. Daan ne loolu laa fas yéene fas ci ndogu yi, képp ku ci def lu toll noonu ma defal la ko ci, boo faatoo yàlla tabal la aljanna. Ba ñu xëyee ca bisu koor ga ñu um ca la Cheikh Ibra tàmbalee togg ndog yi. Nam ko doon toggee it mooy 13 ndab la ko doon def, 12 yoo xam ne ceeb ak yàpp lañ koy def, ak benn super boo xam ne ginaar kese lañ koy def. Te super bi moo ko daan toggal boppam. Boo demee njaareem ci kër Cheikh, ci kër fa mu dëkkoon, fa ñuy toggee super ba ci buntu néegam la nekk, nga xam ne moom moo ko daan toggal boppam, daawu ko jox kenn. Super boobu nag kër fépp fuy togg ndogu ci kër Baye Fall yi boo demee da nga fa fekk super bi. Super boobu loolu mooy cosaan li, nga xam ne super ba du bokk ak yeneen bool yi la cay nekk. Noonu la ko Cheikh Ibra doon toggee. Da doon tere it ñi koy togg ne ku ko bu ngeen toggee bu leen ñam xorom, ndax bu leen ko ñam, bu kenn ñam xorom cin lu ne nañuy xool la ko war a xorom ñu natt ko def ko ci, waaye képp ku ñam dara la nga la ca des aw des la, te Sëñ Tuubaa kenn waru ko yët aw des. Kon bu leen togg bu leen ñam xorom si, bu leen ñamit ndawal gi xool ñor na ba xam ñor, bu demee war a yàq woo leen ma, danaa def pexe boo xam ne daa leen wan ba xam lu ñor nañ koy xàmmee. Buñ masaan togg ndog yi ba noppi, buñ ne ko faal noppi nañ, buñ yàkkee bu ñëwee wax nañ ne day jàpp ba set, tudd turu yàlla sukk ci suuf kaata ndawal gi, bu ko bësee mu nooy mu xam ne ñor na. Ndax danaan bu ngeen ko ñemee bu ngeen yóbboo li ci des aw des la, sëñ bi kenn waru ko yët aw des, bu ngeen ñemee xorom siit la ci des aw des la. Kon bu kenn ñam xorom, bu kenn ñam ndawal gi, waaye bu ko kaataa mu nooy mu ne bismillah, ñu yàq ko ci bool yi mu jiitu ànd ak mbooloo mi dem jébbal ko sëriñ Touba.
Danaan wax ne it Sëriñ Tuubaa kenn du ko lay yët lu màggat, nga xam ne bool yi waxtu wu nekk ak bool yi boppam bis bu set. Yañ bool yi daawut delsi, bu ñu yóbboo bool yi fa la ñuy bàyyi bool yi ak ñam wi, bu ñu xëyee mu fàgguwaat bool yu bees, 13 bool yu bees yoo xam ne da ko ciy def. Noonu la ko doon togge. Kon 1916 ba 1927 mooy 11 at la Cheikh Ibra togg ndog yi. Waaye lu ko jiitu nag ay añ la daan togg ca Thiès, di ko def ci saxaar gi bisu set, ñu ko yët Sëñ Tuubaa ci njaareem. Ba 1916 nag bi ko Sëñ Tuubaa joxe ndigal li, ci la ko tàmbalee di togg nii wii ko wéel ba 1927. Ndigal li nag sëñ Mor Talla bi Cheikh Ibrahima Fall di jot ndigal li ci 1916 boobu moom mi ngi ko fekk ci biir kër gu mag, nga xam ne ci kër sëñ Touba, nga xam ne bi sëriñ Touba woowale Cheikh Ibra booba fekk na sëñ Mor Talla mi ngi ci biir kër gi di xitma, nga xam ne ndigal li moom noona la ko déggee. Ba mu ko déggee nag ca la xam ne lii kat ndigal la xam lu jar a fonk la, nga xam ne moom di fi li fi Cheikh Ibra di nekk da doon wut ay addiyaam di ko jox Cheikh Ibra mu koy defal ci ndogo yi. Waaw, teewul mi ngi ci kër sëñ Touba, waaye saa su ndogo jotee nag dana fagg loo xam ne nii ceew ñaqam la koy jëlee yët ko addiyee Cheikh Ibra ne ko na ko defal ci ndogo yi. Kon nga xam ne kon moom ba mu déggee ndogo yi rek ca la alalam tàmbalee dem ci ndogo yi.
Jërëjëf. Kon bi fi sëñ Touba di ne ginnaaw sëñ Touba lañ déggaat beneen seex, waaye Cheikh Ibra lañ daan wax ak maam Cheikh Anta. Bu sëñ Touba ne seex rek sam xel ci Cheikh Anta lay dem wala Cheikh Ibra. Kon ñooñu Cheikh Ibra it daana wax ne maam Cheikh Anta, ah Bamba ji de lee mu neex, ginnaaw am kër bokk na ci, am soxna bokk ci, kon Bamba ji lee mu neex. Kon moom jàpputoon ne am na ci. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne lu ëpp ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor la, te ci weeru koor ci la alquranul karim wàcc, weeru koor ci la guddi gi gën 84 at nekk di jaamu yàlla 84 at. Liggéeyu Cheikh Ibra bépp nekk ci weeru koor, sëñ Touba digal ko ko. Mu mel ne kon sëñ Mor Talla dafa tarbiyewu sëñ Touba 20 at, gone gu am 13 at ñu jox la mag ba nga am ak moom ci loxoom 20 at, jëmmi kooku ngay doon. Ndax sëñ Abdou Lahad noonu na cafetière bi boo ko tegee ci taal bi def ci ndox, su yàggee ndox mi yor melaw taal bi, waaye saa yu tegg ko ci taal bi beru nag delluwaat ci aw merom. Kon li fekk mi ngi taxoog taal bi rek di yor melokaanu taal bi, lu taal bi man mu man ko. Kon day mel ne sëñ Mor génnutoon, wàccutoon taal bi, moom ci loxoy sëñ Touba la nekk, tërbiyewu ko ba noppee gis sëñ Touba, ñëw nag nekkaat ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Fan la tàmbalee togg nag ndoguy boppam di ko yóbbu.
Talla delluwaat ci loxoy Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall it bi mu noppee gis sëñ Touba, lam doon def ci ay ndogu wàññiwu ci woon dara, da ko yokkoon di ko togg di ko jox Cheikh Maodo Moustapha Mbacké. Juróom ñetti at yooyu it sëñ Mor Talla lim daan def mooy waxtu wu ndogu yi masaan jotit moom it mu faggoo ay addiyam, faggu loo xam ne nii da koy def, da koy jox Cheikh Ibra mu defal ko ci ndogu yi. Nga xam ne kon booba lu mu am rek da koy jébbal Cheikh Ibra. Bi nga xam ne nag noppi naa gis Cheikh Ibra ci 1930, ndax Cheikh Ibra dafa bari lu fu mu sancoon, daf sanc bi bokk na ci Xuru Mbàkke, sanc bu yàgg la, ndax Xuru Mbàkke soxna Jaara fa la nekkoon ak Momar Anta Sali njëkk ñuy dem Saalum di wuy ji Maba Jaxu. Kër gee nga xam ne fa la mooy kër Cheikh Ibra ca Xuru Mbàkke, xam nañ ne mooy kër ga Momar Anta Sali dëkkoon. Sëriñ Touba nag moo yebaloon Cheikh Ibra ne ko demal nga sanc ko, sancaatal ma kër ga te féete fa. Cheikh Ibra sanc Xuru Mbàkke nekk fa ba yàgg na fa loolu, bari na mag ñu fa tarbiya ba keroog muy am ndigal di fa jóge di sanc feneen, ndax fu mu mas a nekk rek ndigal ak fa bàyyi. Waaye ba mu fa jógee am na njaboot gu mu fa bàyyi ñu ne fa di dundal kër gi. Kër googu ni Xuru Mbàkke nag bi nga xamee ne sëñ Touba mi ngi sëñ Mor Talla mi ngi ci kër sëriñ Touba, wax nañ ne Cheikh sëñ Touba moo wasa woo sëñ Mor Talla ne ko sa kër bàyyi googu di Xuru Mbàkke fa ma ko daaloon, boo noppee boo demee ba noppee gis sa waajur Cheikh Ibra, kër ga na nga fexe mu nekk ci say loxo, buñ ko dee jaay na nga ko jënd, buñ ko dee maye nañ la ko may, waaye nag na nga fexe loolu nekk ci say loxo. Moo tax sëñ Mor Talla gannaaw bi mu noppee gis Cheikh Ibra 1930 biñ koy miraas dane moom këru Xuru Mbàkke rek lañ soxla, kere loolu foofu loolu rek la soxla, waaye soxlawuñ leneen. Nga xam ne bi ñu séddale kër yi moom kër googu lañ ko sédd ba fa la tuxu nag nekk fa di togg ay ndogu ci 1930, tàmbali di togg ay ndogu. Waaw, tàmbali te 1930 la tàmbali togg ay ndogu di ko yët sëñ Mamadou Moustapha Mbacké, di ko teg ci saxaar, di ko teg ci ay oto. Boobu saxaar gi ñëwagul, waaye ci oto lañ ko daan teg di ko andi. Wax nañ ne léeg-léeg da daan guddi loolu laar fajar lay agsi, ndax léeg-léeg danañ am jafe-jafe oto yuñ ko teg.
Léeg-léeg ñu am jafe-jafe ay sareet yuñ ko teg, nga xam ne dañ koy yanu rek ba keroog ñu gis luñ koy teg. Nga xam ne léeg-léeg fajar la daan agsi Touba. Togg goom doon woon togg ndogu yi nag di ko yët sëñ Modou Moustapha, teewutoon day jël ay addiye lu toll ne li muy togg jët ko sëñ Modou Moustapha Fall, mu di ko waaw addiye am. Nga xam ne moom addiyee sëñ ndogu yi sëñ Modou Moustapha yi mu togg, addiyee sëñ Mor Talla da ciy dugg, du tee day togg ay boole boppam di ko yët sëñ Modou Moustapha Mbacké. Noonu la nekkee woon di togg ndogu yi 1930 ba 1945, ci loolu la nekkoon. Nga xam ne mujjoon na sax sëñ Modou Moustapha ndogu yi, wax nañ ne at yu mujj yi njëkk mu fi jóge dafa joxoon kër sëñ Mor Talla fii ci Daaru Xuddoos, ne ko waxtu wu weeru koor jotee del ñëw weeru koor di féeti Daaru Xuddoos di fa togge ndogu yi ba koor gi jeex. Waaw, ndax jafe-jafe yi yoo daan am ngir andi gi, ndax booba raay bi àggagul. Nga xam ne sëñ Mor Talla kon at yu mujj yi moo diggante sëñ Modou Moustapha weeru koor daan ñëw Touba togge fi ndogu yi ba weeru koor dellu jeex, mu dellu Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googu na lekkoon nag di fa yar ñi nga xam ne ñoo lañ ko joxoon. Nga xam ne bari na ci Baay Faal yi ñoo xam ne nii Xuru Mbàkke googu lañ yaroo. Waa kër sëñ Modou Moustapha Fall bari na doomi sëñ Modou Moustapha Fall yoo xam ne nii ku mel ne sëñ Cheikh Khady Gueye, mel ne ki sëñ Abdourahim, ñooñu ñëpp, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ñooñu ñëpp sëñ Mor Talla moo leen yar. Kër doomi Cheikh Ibra joo dem da nga fa fekk ku sëñ Mor Talla yar, te mag lay nekk. Boo demee kër sëñ Modou Mbenn, sëñ Talla Modou Mbenn di taw sëñ Mor Talla lañ ko tudde, moo ko yar. Foo dem rek, boo demee kër sëñ Mbàkke Fall, sëñ Cheikh Jokke, sëñ Mor Talla moo ko yar. Kon sëñ Mor Talla relation ak digganteem ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa rafetoon, ndax koo dem rek tudde na ko doom, koo dem rek jox na ko ay doom mu yar. Ndax li taxoon ñu def ko mooy xeemam gi ñu xeemoon li nekkoon ci moom. Ndax waaw, yar sëñ Tuubaa, ndax ku sëñ Tuubaa taxool 20 at, xam nañ ne la ne ci yow koo ko def ci moom mooy day mel ne sëñ bi la yar. Yar boobu nag ñu xeemoon ci moo tax sëñ Mor Talla njabootu Cheikh Ibra gépp jébbal nañ ko seeni doom, mu yar leen foofu ci Xuru Mbàkke, daal leen jàngal. Koo ci dajal ci ñoom rek bu la waxee ak sëñ Ndaam Saliou, sëñ Ndaam Saliou nga xam ne moom it sëñ Mor Talla moo ko yar, di doomu sëñ Saliou Fall, ndax moom waaye juróom sëñ Touba moo ko joxoon Cheikh Ibra, soxna Saasi Mbóoj buur la woon bu ñëwoon ànd ak ay dagam ñëw jébbalu sëñ Touba. Sëñ Touba boole ko soxna Fat Jaxate, ba yàgg sëñ Touba woo Cheikh Ibrahima Fall jébbal ko. Biñ noppee gis Cheikh Ibra nag, soxna Saasi Mbóoj moomu moom Cheikh Ibra da ko joxoon ne sëñ Mor Talla mooy sa doom. Nga xam ne doon nekk mooy tarbiye ga Cheikh Ibra doon tarbiye njaboot gi ak nam doon boole njaboot gi, ci loolu rek la nekkoon bi mu nekkee xalif Cheikh Ibrahima Fall. 3 at la na toog xalif Cheikh Ibra, bariwul. Waaw, 1950, 1954, ci tàmbuli 1954 ci la fi bàyyi ko. Waaye 3 at yooyu liggéey na fi liggéey boo xam ne nii at mu nekk wecc na 10 at ci dekkalaat sanc yi nga xam ne Cheikh Ibra da ko sancoon, ci tarbiyewaat njaboot gi ak ci boolewaat bokk gi, ak ànd ak sëñ Fallou ci liggéey ji waa carrière. Sëñ Mor Talla da daan demal boppam ànd ak njaboot di dugg ci kambo yi, di tibb ci xeer yi di génne. Moo daan wax nañ ne moo daan njëkk a xëy. Ku masaan xëy carrière fa nga koy fekk, loo teel teel da nga fekk sëñ Mor Talla xëy si, te bala moo wàcc it day bàyyi ba ñëpp dem mu door faa jóge. Noonu la àndee woon ak sëñ Fallou. Sëñ Fallou it fonkoon ko lool. Sëñ Mor Talla bu masaan ñëw ci sëñ Fallou, xam nañ ne sëñ Fallou tegoon na ko fu kawe kawe, ndax lim doon xool ci moom mooy sëñ Touba, ndax day sëñ Touba la doon gis ci moom, ndax taxoo gi mu taxawoon ak sëñ bi ak ni mu ko miine woon ci kër sëñ bi. Waaw, yar bi mu yoroon yarub sëñ bi moo tax sëñ Fallou fonkoon sëñ Mor Talla lool, te loolaa waral sax mu jox ko ab taawam di soxna Mbenn mu sëñ Fallou.
Jërëjëf, xam naa li des.
Talla dañoo taxawoon nekk benn, nuroo woon ay jëf, nuroo woon ay jikko. Wax daan na fépp sëñ Mor Talla ma sa nekk rek, moo ko sëñ Mouhamadou Lamine Bara Ndiaye ñooy ànd liggéey boobu ne ci wetam. Loolu it na ànd woon ak sëñ Bassirou Fall, magam la, donc maam Cheikh Ibrahima Fall magi sëñ Mor Talla, waaye dafa doy la woon sëñ Mor Talla ci njabootam, ba jëloon njabootam jébbal ko sëñ Mor Talla, tuddi ko ab taawam. Moo tax ba tey jii ndogo yi buñ koy togg, waa kër sëñ Bassirou Fall ak waa kër sëñ Mor Talla ak waa kër sëñ Bara Ndiaye, sëñ Mbacke Ndiaye mi di xalifaam, ñooy ànd ndogo yi. Loolu nag day wane ne kon la nekkoon ci seeni maam, boole gañ booloo gañ boole nekk benn ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, loolee moo sax ba tey jii. Foo leen fekk rek lépp lu ñuy dugg ñoo ciy duggandoo. Gën leen a jàppale ci barke Sëriñ Tuubaa.
Lépp lu ngeen bëgg ci seen liggéey, Yàlla jàpp leen ngeen def ci lu kawe seen njort. Waaye di tàgguwaale, di yónneewaale ab cant ak nuyoo ci sunu mag ju baax ci sëñ Cheikh Ndigal Fall. Moom it taxaw taxawaay bu rëy lee taxaw ci ndogu yi, di def lu am solo. Ku ne xam na ne pas-pasam ak yëg-yëgam ci yoon wi, fa ay maamam tegoon tànkam rek, moom it foofu la teg tànkam. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool, am na wér ko sëñ Tuubaa.
Mor Talla bàyyi ko fa sëriñ bu mag bi bu agsee ci moom, maam Cheikh Ibra Fall day ànd ak mbégte lool, ndax bët yi nga xam ne moom lay xool sëñ Mor Talla, day gis ni Sëriñ Touba rek lay gis ci kanamam. Loolu moom mooy la ci nekk. Sëriñ Mor Talla it am na loo xam ni Sëriñ Touba moo ko fàgguloon, da ko waxoon ne sëriñ Mor Talla wax loo bëgg ñu defal la ko, mu ni teg bu sëriñ bi masaa wax du mën a wax genn kàddu lu may déglu. Ba mu yàgg sëriñ bi ne ko kon teema laa taamul, mu ne ko mate mu nga kon ne Mbàkke ma jël, mu ne ko taamu naa la ak taalibe. Nga xam ne Sëriñ Touba ci boppam moo taamuloon sëriñ Mor Talla ak taalibe. Taalibe googee mu taamuloon sëriñ Mor Talla nag, ñëpp xam na ko ci sëriñ Mor Talla, ndax waaye faay ba ak diis ga gann ci biir. Loola nag moo am ci njabootu sëriñ Mor Talla gi. Kenn koo ci gis ku ne, muy sëriñ Abdou Aziz mi fi nekkoon ak sëriñ Sidi ma ko jiitu woon ak sëriñ Abdoulaye Fall mii fi nekk tey ak njabootu Cheikh sëriñ Mor Talla gi fi nekk, kenn ku ci nekk koo fekk fi béréb ba ci sëriñ Daam Abdourahmane mii, buñ la niwul kii doomi sëriñ Mor Talla doo ko xam. Dara waralu ko lu may taalibe ga nekkoon ci seen waajur wa moo nekk ci ñoom. Sëriñ Fallou Galas ñoo ngi leen di sant, Mor Thiam ñoo ngi sant sëriñ Cheikh Ndigal, ndax taxawaay boo xamee ni nit war na koo taxaw ci kër maamam, sëriñ Cheikh Ndigal taxaw na ko. Fonk na ay waajuram yi fi nekk, teg na leen fam leen war a teg, boole koog wéy ci ndigalal sëriñ Touba ak Cheikh Ibra. Kon télé yi fi teew ak rajo yi fi teew te nga xam ni muy Lamp Fall TV, kon li nga xam ni moom ngeen bëgg di ko yëkkati fu liggéey sëriñ Touba nekk ak fu liggéey Cheikh Ibra nekk ngeen di fa dem, Yàlla na sa borom defal leen ak yëkkati ko ba faw, te lu ñuy def lu ne ñi am ci ngërëma sëriñ Touba ak ngërëma Cheikh Ibra Fall. Jërë ngeen jëfati.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Samfal. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Illallah Cheikh